Topp Yàlla yi demee noonu nga xam ne topp Yàlla yi xol la, ñoo gën a diis ci bakkan, ndax bu dee topp Yàlla gu fis gi moom mën naa bakkan bi sawar ci, ndax gis ngañ koy gis di ko ca tagg ka naw tax mu sawar ca. Topp Yàlla gee nekk ca xol nga xam dees ko gis nag day diis lool ci bakkan bi, moo tax nag mu gën lool lool. Faslun li ab dog la. Wa minhu bokk na ci alxalq saaxiya sama àndaale annaasu nit ñi. Farfa na nga yëkkati alhimama yitte ya fil xawfi ca ragal ga, wa tamahi ak xemmem ga muy yaakaar ga, anhum walis ñoom nit ñi. Tuxtaram kon def na la ormaal. Bokk na ci yi mën a nekk ab ñàkk sa digganteeg sa boroom, nit ñi nga xam ne ñoom nga bokkal di dund ci suuf. Fexeel ba sag ragal ak sag yaakaar nga weesale leen ko, jëmale ko ci sa boroom. Boo leen geesoo ci ragal leen ba yaakaar leen rekk, loolu daal nekk ab ñàkk sa digganteeg sa boroom. Laa tashtaki bul jàmbat alxaajaati aajo ya lil xalaa'iq yi jëm ci mbindeef yi, bal li fi nekk iftaqir na nga aajowoo ilal qadiri jëm ci aji attan ja, alxaaliqi ki aji bind. Say soxla dee ko jàmbat Yàlla te bañ koo jàmbat mbindeef yi. Bañ ñu sax ku jàmbat mbindeef yi, waaye day fekk nga jàpp ci sa xol ne Yàlla mooy def mooy dindi. Nga xam ne mbindeef mi nga jàmbat sa soxla su fajoo nga xam ne Yàlla sant Yàlla santaale ko, bu fajuwut it doo ko xarab doo ko geesu, nga xam ne rek Yàllaa ko dogalut. Wa a'ridan na nga dëddu anhum walis ñoom nit ñi, la dal idbaari fa wan nga gannaaw, wax ak sihi akub safaanam. Wax na te nga doylu bi ilmil baari ci xamuk aji bind ji muy Yàlla. Bu la nit ñi wanee gannaaw nag di wax ci yow loo xam ne neexu la, bu mu tax nga jàppe leen ko, na nga seetaat sa bopp rek. La ñuy wax bu fekkee xam nga ko ci sa bopp nga tuub dellu ci sa boroom, bu fekkee nekkul ci yow nag nga sant, ndax mënan naa nekk ci yow. Te bu mu tax nag nga mere leen ca ñoom ña koy wax, mbaa nga jàppe leen ko, ndax ca dëgg-dëgg lépp Yàlla. Wallahu xalaqakum wa ma ta'maluun. Ngay jàpp ne lii lépp ab dogal la woon boo xam ne rek Yàllaa ko dogaloon njëkk ngeen di bokk ñëw fii ci àdduna. Foo toll daal na nga doyloo xam gi Yàlla sa boroom xam sa mbir biir ak bitti. Bu la wóoree rekk ne Yàllaa la gën a xam sa bopp te yaa gën a xam nit ñi sa bopp, kon na nga doyloo rekk xam-xamu Yàlla ci yow. Bu mu tax nag nga jàppe leen dara ci lañu lay wax. Loolu mooy idbaaran, maanaam bu la nit ñi wane gannaaw di wax ci yow loo xam ne neexu la, buñ la dëgmalee nag di wax ci yow lu rafet, kon ñoom def nañu seen warugar, waaye yow nag defal sa warugar te mooy wëlbatiku di yedd sa bopp foo tollu, jàpp ne dañoo rafet njort rek di wax loolu, waaye la ñuy wax ci yow ci lu baax dara amu ca. Wax ne ni sax liñ gën a taamu mooy buñ la waxoon ne la yaa gën ñëpp ñëpp, mu bañ laa dàqal buñ la newoon yaa yées ñëpp ñëpp, ndax jàpp nañ ne li fekk gisoo leen lu baax ci yow booba ku baax nga, yaa ngi ci yoonu baax. Waaye nag boo jàppee ne am nga mbaax gu mat a wax rek, kon mbaax googu nga jàpp ne nekk na ci yow nekkul ci yow. Dañuy wax naa Laa tazaalu bi xayrin maalam tara anna fiika xayran. Taamu nañu bu la nit ñi dëgmalee di la tagg ko wax lu baax, ngay wax ñaan gi: Allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum. Allahumma ij'alni xayran mimma yadunnuun waghfir li ma la ya'lamuun wala tu'aaxidni bima yaquluun. Sunu boroom, yow day yaa ma gën a xam saa bopp, man it maa gën a xam nit ñi saa bopp. May ma nag ma gën nañu ma jàppe lañu umpale nag ci sama bon ak samay bàkkaar ba tax ñu may tagg, jéggal ma loola te bañ maa jàppee li ñuy wax ci lu baax ci lu rafet ci man te fekk na xam naa ne man amut. Wanzur na nga xool ilayhim jëm ci ñoom abadan faaw bi ay nay ni ci ñaari bët. Xay ni sharihatin mooy bëtub shariha bi amrin ci digle bil hudaa ci jub, wa nahi ak tere aydan ba tey an jamihil munkari walis lépp lu bon, maxa iqaamatil xudoodi ànd ak taxawal géttan ya. Washkur te nga sant ihsaanahumu seenu rafetal in ahsanoo ndeem rafetal nañu. Nit ñi danga leen di xoole ñaari bët. Bëtub shariha mooy bëtub zahir, maanaam jàpp ne day mel ne am nañ coobare ci def ak ñàkk a def. Fee leen di xoole ci bët mel noonu nag mooy ci leen Yàlla sant ñu war koo def mbaa ñu war koo bàyyi. Bul gis nit rek muy def lu aay nga ne ah Yàllaa ko dogal rek, du moom Yàlla, ci dëgg-dëgg Yàlla, waaye ndegam moom lu aay lay def rek war ngaa taxaw temm ci aaye ko. Soo ko mënee aaye, boo ko mënee dindi sax dindi ko fa saasa, soo ko mënul nag mënoo caa wax itam nga daal tàggoo moom. Kon daal lu aju ci digal leen lu baax ak aaye leen lu bon ak teg leen ci yoonu Yàlla moom da ngay jëflante ñoom mel ne mën nañ caa def ak dindi te bañ na rek Yàlla lu ko soob def, bu ko neexoon nit ñi jub da ko neexu, déedéet, loolu doo ko seet. Nga leen di xoole bëtub zahir mel ne am nañ coobarey def ak bañ a def ak jubal ak dëngal. Boobaa nag ku def lu baax nga kañ ko, ku def lu bon nga aaye ko ko, taxaw temm ci mu bàyyi lu bon la. Benn ngoog boolu war a xoole ci bëtub shariha muy bëtub zahir. Ba ci des nag mooy bu la defalee lu baax, bu la defalee lu baax doone rek Yàlla ma ko defal, dafa jaar ci ñoom dong. Da ngay sant Yàlla ba noppi sant leen boole ci ñoom ñu mu ko jaarale ci ñoom. Boo sante Yàlla mi nga xam ne ca dëgg-dëgg moo la defal lu rafet loolee, santaale jaamam ñooñee nga xam ne ci ñoom la ko jaarale, kon boole nga shariha ak xaqiqa. Digle lu baax aaye lu bon dafa def yetti daraja. Daraja bi gën a kawe mooy am nga sañ-sañu na deñ mu deñ, kooku moom doo ca saña dënirlu, boo ca dënirloo rek gàddu ca bàkkaar bu rëy rëy. Ñaareel ba mooy mënoo koo dindi ci doole waaye mën nga caa wax, kon na nga ci wax ba ñëpp xam ne loolee lu mata moytu la. Daraja bi ci gën a suufe nag mooy su fekkee loola mënoo caa def, mënoo caa wax, nga yéene ci sa xol ne lii de su ma ci mënoon a jëf mbaa ma mën cee wax kon ma def ko, suñ boroom seereel ma loolu ba noppi nag daal di sori foofa. Kay def loolee te mënoo cee dara, mënoo caa wax, doo sañ a toogaaleeg moom, doo sañ a jaxasoog moom, doo sañ a reexanteeg moom mel ne ku bëgg ci moom, doo sañ a bokk moom lekk. Digle ko aay it dafa am ñetti sart. Bala ngaa sañ a digle ko aaye da ngay xam Lislaam la mu baaxal ak la lislaam bonal. Li fekk xàmmewoo la shariha wax ne moo baax ak la mu wax ne moo baaxut, bul jéem a digle ko aaye. Sartu ñaareel bi mooy gannaaw ba nga xamee loola lu mat a aaye la, bu mu doon loo xam ne soo ko aayee mu indi yàqu-yàqu bu ëpp loolee nga doon aaye. Bu fekkee nar naa andi musiba mu ko ëpp rek ñu bàyyi. Ñetteel ba mooy nga jort ne sa aaye gii kat dana ci am njariñ, waaye bu fekkee sa aaye googee yaakaaroo ca benn njariñ saye boobaa, ndax day mel ne kon yaa ngi yittewoo lu la amalul njariñ. Fi nga war a gën a farloo lool nag ci diglee ko aaye mooy sa soxna ak sa doom ak sa njaboot gi nga xam ne yaa leen yilif. Moom bu ñu defee lu ñu warta def mbaa ñu gàttañ lu ci ñàkk a def lu ñu war a def, moom war nga caa taxaw temm ba Yàlla xam ne yow mii def nga la nga man. Lépp looy aaye itam day fekk buñ xoolee shariha ñëpp maase ci ne lu araam la, mbaa boog bu amee ñu wax dagan nga itam muy wax ju doye dee doye di. Dañuy sart itam loolee ngay aaye kooku di ko fésal, waaye bëgguñu ngay gëstu secret nit ñi bëgg xam ba xam ñi ngi def lu aayam defuñu ko. Lépp lu nit di làq daal, moo xam ne koy làq ci loxoom wala ci këram mbaa feneen, fésalu ko rek dañ caa war a maandu seetaan ko. Saa yu ko fésalee nag moom ñu taxaw temm ci def ca la ca war. Booy diglee ko aaye itam na nga fexe ba am ca yéene ju sell, Yàlla rek tax, bul ca bëgg aw tur mbaa dara, ndax boo jubloo jëmmi Yàlla kese Yàlla lay dimbale fay la boole ca. Waaye nag boo jubloo aw tur ak daraja rek Yàlla wacc la nga jële ca toroxte. Bu la wóoree nag ne mbir mii boo ci waxee ci digle mbaa aaye mbaa nga jéem caa jëf, sa bakkan mën na caa des mbaa mën nga caa jële ngaañ lu rëy rëy, kon sa jaan wàcc na. Ndax alquran nee na wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Hadis ba it nee na laa yambaxi lil mu'mini an yudilla nafsa. Ab julit du yell ci moom muy toroxal boppam. Kon nag loo xam ne mënu ko rek mën na caa jële alkande mbaa toroxte ju rëy rëy, wàcc na ko. Waaye nag bu fekkee ne mën nga caa wax te waxoo ca mbaa nga mën caa jëf te jëfoo ca rek, moom da ngay daal dugg ci tëkku bu rëy bi nga xamee ne moom la hadiis yi tëkkoo ci googu wàll. Bokk na ca hadiis ba nee na su bis pencee Yàlla dana laaj ab jaamam ba àgg ci ne ko waaw, lu bon sàngam ndey ba nga ko gisee lu teewoon nga wax ca, lu teewoon nga def ca la nga ca war a def. Mu tontu ne dama ragaloon nit ñi. Yàlla ne ko xanaa man nga war na gën a ragal. Ak hadis ba wax ne ñépp nit ñoo xam ne dafa am ku nekk ci seen biir di def lu aay, ñu mën koo aaye dindi ko te defuñu ko, ñoom ñëpp la Yàllay boole mbugal leen te du leen may sax ñu tuub, bala ñoo tuub rek mu wàcce mbugal ga. Mooy ma min qawmin yakunu fihim rajulun ya'malu bil ma'asi wa qad qadaru an yughayyiru alayhi walam yughayyiru alayhi illa ammahumullahu bi hadabihi qabla an yatubu. Nee nañu suñ boroom daa waxan menn malaaka ne ko dëkk sàngam jëlër bi ko la féete woon kaw féete suuf. Malaaka ma ne ko ah, sa jaam sàngam day ma nga fa te mësulaa mooy lu tuuti tuuti. Mu ne ko xam naa ko waaye defal li ma la wax rek, ndax gis na lañuy def ci lu jaaduwut te kanamam sax Mosu caa wane ne lii naqari na ma. Li tax nag lu aay moom mat di aaye ak fexe mu jóg fa mooy ki koy romb sax te du ko def, su koy romb ak rombaat day mujj ci xolam rek du ci yëgati sax ni lii muy romb lu aay la. Dem naa dem sax ba lu bon li boo ko dee dégg lu bare bare bari day mujj sax mel ne nanga ko daa bonloo ci sa xol muy diis du ca àggati. Am na waa ju baax joo xam ne nañ daa romb ca marché ba gis bidaa boo xam ne daal naqarlu gam ko naqarlu ci xolam te mënu ca dara daa tax mu saw deret, deret ju xong lool lool lool. Ci ëllëg sa mu rombaat fa gisaat lam gisoon, ba tey sax jeexital na ci moom ba mu génnewaat deret, waaye nag deret ñaareel ji xongewul ne ju jëkk ja. Mu dellu fa rombaat yoonu ñetteel gisaat lam gisoon, mu tur ndox nag lu mel ne rek li baaxoo génn ci nit muy tur ndoxum kese rek, maanaam daray deret génnut, li baaxoo génn ci sawukaay rek moo génn ci moom. Nga xam ne kon yetti yoone gis nga ni ñu wóotee te lu bon li lenn lee jëmm ji ko gisit kenn kee. Lee mu ne maxa iqaamatil xudoodi ànd ak taxawal géttan ya. Géttan mooy yoon daa am yum aaya ba noppi tekki ne ku ko def nañu la def nangam, mel ne ku naan sàngara wala mu njaaloo wala mu sàcc, da ci yoon tege moo tudd géttan. Daa am yoo xam ne nag moom àttekat bi ci boppam mooy seet la ca jaadu rek mu wax ko ñu def ko, ñu koy tuddi ak yar. Yar mën naa dem sax ba gën a metti géttan, waaye àttekat baa koy tolloole ñu topp ko ca. Loolu nag moom jamono ya sharia ay dox lañu ko mënoon, nga xam ne ku Yàlla teg fi kaw suuf nga jiite jaam ñi, nga war a wéyal xeeti géttan yooyu ak xeeti yar yoon yooyu na ko yoon tërale, doo ci yërëm kenn. Wala ta'xudukum bihima rafatun fi diinillah. Hadis ba nee na la alagoon ña leen jiitu woon day mooy dañ daan def bu ku néew doole jàddee ñu teg ko ci yoon, ku am doole nag moom bu jàddee ñu bàyyi ko. Mel ne ku bokk ci néeg bu ñu ormaal bu jàddee yoon kenn du ko wax dara, te kayamaay woyof bu nag moom bu jàddee rek ñu teg ko ci yoon. Mooy innama ahlaka allazina min qablikum annahum kaanu ida shariba fihim sharifu tarakuuhu wa ida shariba fihim dahifu aqaamu alayhi alxuduud. Dane woon lu Yàlla digle mbaa lu Yàlla aaye na nga ca xoole nit ñi ci bëtu shariha, maanaam bëtu zahir, jàpp ne mën nañ caa sabablu, bul ne rek lépp Yàlla. Mu dolli woon ca itam bu ñu la defalee lu baax bul ne rek Yàlla ma ko defal, bañ leen a sant, na nga leen sant ndax ci ñoom la Yàlla jaarale loolee mu la defal. Bu la Yàlla defalee lu baax jaam ba mu ko jaarale ci moom rek na nga ko sant te ñaanal ko te tagg ko, ndax suñ boroom ci boppam daa bëgg ku ko sant bëgg ko tagg. Kon nag jaam bam jaarale loola itam ba agsi ci yow bëgg nañ nga sant ko te tagg ko. Hadis ba nee na man lam yashkuril qalila lam yashkuril kathira wa man lam yashkurin naasa lam yashkurillah. Ku sant lu néew du sant lu bari, te ku santul nit ñi itam santoo Yàlla, ndax Yàlla li muy defal ab jaamam li ci ëpp rek ci nit ñi lay jaare ba agsi ci moom. Am na ci hadis ba tey mu ne ashkaru naasi lillahi ashkaruhum linnaas. Ki dàq sant nit ñi moo dàq sant Yàlla. Lekk sax bu la ko Mbokkum jullit joxe boo lekkee ba noppi bëgg nañ nga ñaanal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ki saxaabaam dañoo mës a xéewlu fa ku ñuy wax Abul Haytam. Yonent bi ne leen ay ca fay leen Abul Haytam. Ñu ne ko luñ koy fayee? Mu ne xanaa ñaan. Benn moom ci boppam moo tàmbalee ñaan, saxaaba yi di wax amin amin, mbaa saxaaba yi ñoo doon ñaan moom ci boppam muy wax amin. Ba ci mooy yi nga xam ne moom la ñuy mooy sax, soo ca defee la nga man te taxul ñu bàyyi itam, na nga delluwaat ci Yàlla, xam ne kat jëruñoo jëppi, ndax kenn ku ne la Yàlla dogaloon ci moom démb rek bu ñëwee fii mooy feeñ ci moom. Xeetu lu bon lu mu bari bari ak ña koy def lu ñu bari bari du tee rek na nga cay waslu sa àq ci dindi la nga man ak digle ko aay la nga man. Bu mu tax nag nga jéppi nit ñi, bu mu tax itam nga ñaaw njort ci ñoom ci seenu mujj, ndax Yàlla moom da ko soob rek mu digle topp gi aaye mooy gi, waaye topp gi du ko jariñ dara, mooy gi du ko wàññi dara. Ak mujj rek moo am solo, te ak mujj li ci ëpp des koy umpale ba àgg ca. Wa ayni xaqiqatin ak bëtub xaqiqa bil xudri ca gàntal ga, maanaam nangu seen gànt bañ leen a yedd, xinda shaynin fa ak ñaawal, maanaam buñ ñaawalee jëm si ci yow. Kon nag nit ñi fi nga leen di xoole bëtub xaqiqa, maanaam jàpp ne sunu boroom rek moo dogal loola, ñoom defuñ ca dara, lépp Yàlla. Mooy bu la nit ñi defee loo xam ne naqari na la ci sa wàllu bakkan rek, waaye xottiwuñ ormay Yàlla, foofu da ngay jàpp ne moom ca dëgg-dëgg Yàllaa def loola, nga bañ a yedd nit ñi, nangu seen ngànt, xam ne Yàllaa ne woon da ngeen tase jamono ñu def la nangam, loolu rek moo waral ñu def la loolee, waaye ñoom amuñu sañ-sañu def mbaa dindi. Kon foofu nag nga leen di xoole bëtub xaqiiqa, mooy bëtub Yàllaa def, waaye mbindee fi ñoom defuñu. Wala tuwaaxiduhum bu leen jàppe bi maa ca la nga xam ne xasaw ka mooy nañ la ko, aw manaxoo ka wala ñu tere la min hu ci moom, aw aadaw ka wala ñu lor la, li annahum ngir naka ñoom fii qabdati rahmaani nekk nañ ci ngëbug aji yërëme ji, wa jabrihi akuk notam mi ak forseem, fii kulli ma awaanin ci bépp jamono. Innal lësi naka ka nga xam ne yuulii ka dana la méngale man xan ak tere muy aaye dox sa digganteeg la nga jëm, aw dararan wala lor, huwa moom ilaahuka sabuura taxala kawe na, laa basharun du mbindeef. Lu yàgg-yàgg nag nee na buñ la mooyee mooy goo xam ne weesuwul rek sa bakkan, mbaa nga jëm ci mbir mel ne dañoo dox sa digganteeg moom, mbaa ñu lay lor ci wax mbaa jëf, loolu lépp bu mu tax nga jàppe leen ko. Na la wóor ne kat nit ñi Yàllaa leen di wëlbati, ñuy wëlbati ko, waaye du ne rek ñooy yëngal seen bopp, ñooy wëlbati seen bopp. Na la wóor ne soo bëggee mbir mbaa nga waaxu jëm ca jëm ja taxaw dox sa digganteeg moom, mel ne moom dala ko añaane, mel ne moo tee nga àgg ja, mbaa boo gisee jëmm fab lor jëme ci yow mu agsi, loolu lépp na la wóor ne ci dëgg-dëgg Yàlla daa jaaree ci jëmm joojee rek, waaye Yàlla ci boppam mooy almaaniho, moo di addaar, waaye mbindeef moom mënut sañut. Bu melee ne dañu laa lor, mbaa mu mel ne dañoo dox sa digganteeg la nga jëmoon ba tax nga jàppe leen loola rek, kon day mel ne sa tawxiid, maanaam sa wéetalu Yàlla rek moo la faay, Ndax yow naka jekk gëmoon nga ne ci dëgg-dëgg Yàlla rek mooy def ak dindi. Bul fàtte itam boo amee aajo jaare ko ci nit te fajuwut, bul fàtte ne lépp Yàlla du kooka. Bu aajo ja fajoo nga sant kooka rek gannaaw ba nga sante Yàlla, waaye su aajo ja fajuwut bul ko xarab mukk mukk, xamal ne lépp Yàlla. Wa kuffa na nga fekk anhum walis ñoom al adha lorja, wa aatihim te nga jox leen xuquuqahum seeni àq, wasbir te nga muñ adan lor min nahwihim ju bàyyi ko ci seenu wàll. Maha siyaasatin nasihati ànd ak doxal yoonu laabiire abadan faaw, wa shafqatin ak ñewante, wa rahmatin ak yërmande, duuna xasadin ci lul kañaan. Wa xasin te nga rafetal alxuluqa jikko ja zahiran ci zahir lahum ñeel leen, maxan xibaadin ànd akuk nëbu muy ànd akuk banku baatinan ci biir. Wa ummahum te nga matale leen bi rifqi ci ñewante, wal ihsaani ak rafetal, ma siyaanati sadrin ànd ak ñoŋal ab dënn, wa xasdil xayri ak jublu aw yiw, wal amaanati ak kóolute. Yow ci sa bopp da ngay def lépp loo mën ci bañ a lor kenn ci wax, bañ a lor kenn ci jëf. Ndax hadis ba dane ab jullit ca dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci lori loxoom, mucc ci lori làmmiñam. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Kon fexeel ba bul lor kenn kenn ci sa tey. Boo juumee ba def ko itam nanga ko jéggalu ba mu jéggal la. Ñoom nag buñ la loree nañ la waxoon rek, bu leen yedd, na nga leen baal sax, bul fayantoo. Ndax nee nañu nit mën na laa tooñ nga di ko ñaan Yàlla di ko rëbboo ko moolu ba mujj far loolee nga ko def ëpp moom lam la defoon. Te it nee nañu ku la tooñ lu mu rëy rëy bu nangoo ne moo tooñ rek ne la baal ma, dañoo bëgg nga jéggal ko, moo xam baal ma jëm wax lu wér la ci moom wala du lu wér ci moom, waaye daal léegi xas na nangu ne moo tooñ te nee na baal ma rek, dañoo taamu nga baal ko. Ñëw na ci hadiis mu ne ku ñu balu ci nangu wut a baale, moo xam kookee koy balu, balu ga dëgg la ca moom mbaa du dëgg ca moom, bu gàntoo bañ koo baal rek du naan ca sama déeg ba ca bis penc, mooy du bokk ci ñey naan ca kawsar, moom moomu nga xam ne mënoon naa baale te baalewut. Mooy man lam yaqbal min mu'tadirin saadiqan kaana aw kaadiban lam yarid xalal xawdi wala lam yarid xalayal xawda. Ni ko sëñ mag bi daan waxee di wax ne kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def rek boppam. Ali waxal na ko ne kenn tooñul kenn, kenn ñaawalul jëm ci kenn, ca dëgg-dëgg rek man xamila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Am na boroom xam-xam bu mag ne ku muñ sa lori soxna Yàlla fay la ci tuyaa ba lu toll ne lam fayoon yonante Yàlla Ayyub ca na toom bu rëy ba. Ba tey jigéen bu muñee lori jëkkëram Yàlla fay ko ci tuyaa ba lu toll ne la Yàlla fayan Asiyata ma doon soxna si Firawna te Alquran nettali ko. Asiya daa gëmoon te Firawna moom ni nga ko xamee doon woote ak Yàlla, tax mu daa mbugal lool nag Asiya ba ne ko suñu boroom nettalee suratu Tahrim, iz qaalat rabbi ibni lii indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin.
Nee nañu daa am yonante bu jàmbatoon boroomam ñaawuk jikko soxnaam. Soxnaam su doy waar lool daal. Yàlla ne ko lim lay def rek mooy sa wàll ci mbugal, maanaam loolu lu ma dogal la ci yow, ndax duma la teg genn mbugal, loolu rek mooy sa wàll ci mbugal. Moo tax ñun ñu baax ñi daawuñu yedd benn yoon seen soxna. Bu seen soxna jëflante ñoom jëflante gu doy waar, dañuy jàpp ne ñoom seen bopp ñoo jëflante seen boroom jëflante gu ñaaw rek ba Yàlla fayoo ko ci ñoom loolee seen soxna def.